Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel. Mun nga laal sem wala nga partagé.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaat yi.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaat.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب حق الجسم في الصوم. حدثنا ابن مقاتل أخبرنا عبد الله أخبرنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليل؟ فقلت: بلى يا رسول الله. قال: فلا تفعل، صم وأفطر وقم ونم، فإن لجسدك عليك حقا، وإن لعينك عليك حقا، وإن لزوجك عليك حقا، وإن لزورك عليك حقا، وإن بحسبك أن تصوم كل شهر 3 أيام، فإن لك بكل حسنة 10 أمثالها، فإن ذلك صيام الدهر كله. فشددت فشدد علي. قلت: يا رسول الله، إني أجد قوة. قال: فصم صيام نبي الله داود عليه السلام ولا تزد عليه. قلت: وما كانت صيام نبي الله داود عليه السلام؟ قال: نصف الدهر. فكان عبد الله يقول بعدما كبر: يا ليتني قبلت رخصة النبي صلى الله عليه وسلم.
Buntab xaqi yaram ci koor. Mu ne jëlee nañ ci Abdullah ibn Amr ibn Aasi radiallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko: yow Abdullahi, ndax solowuma, bi maanaa solo nañ ma naka yow dangay oor bëccëg di dundal guddi? Ma ne ko: waaw, yow yonent bi Yàlla bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bu ko def, del xoor di dagg, del xoole, maanaam dundal guddi, di nelaw ab xaaj guddi, ndax sa jëmm ji am na ci yow xaq, say bët am na ci yow xaq, sa jabar am na ci yow xaq, say gan am nañ ci yow xaq. Doy na la nga oor weer wu nekk 3 fan, benn bu nekk danga ci am 10 yu rafet yu mel ni moom. Bu boobaa mu mel ni am nga yooli 30 fan. Mu ne ko loolu mooy oor jamono yëpp, loolu maanaam mel na ni oor jamono yëpp. Mu ne ma diisal ñi diisal ci man. Ma ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am naa kàttan, mën naa def lu ëpp loolu. Yonent bi ne ko ooral koor ak Daawuda te bu ci yokk. Mu ne ko luy oor ak Daawuda alayhi salaam? Mu ne ko mooy genn wàlli jamono, maanaam oor tey dagg tey. Mu ne Abdullahi bam màggee mu ne ellenteewoon ma nangu yolombal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bi mu demee ba mag diis na sallallahu alayhi wa sallam ne waral na ko boppam.
باب صوم الدهر. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن عبد الله بن عمرو قال: أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أقول: والله لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت. فقلت له: قد قلته بأبي أنت وأمي. قال: فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر وقم ونم وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر.
قلت: إني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يومين. قلت: إني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يوما، فذلك صيام داود عليه السلام وهو أفضل الصيام. فقلت: إني أطيق أفضل من ذلك، أفضل من ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أفضل من ذلك.
Xadis ji weesoon rek moom lay indiwaat, waaye comme niñ wax, Buxaari dana takraar xadis ngir maanaa yu bari ci biir xadis bi. Gis nga xadis bi ñu tuddoon sànq, mu ngi ko tuddoon rek ci buntëb sa jëmmu am na ci yow xaq. Bu la neexoon nga ubbee ko buntëb sa way ziyaare am nañ ci yow xaq. Bu la neexoon nga ubbee ko buntëb sa jabar am na ci yow xaq. Fii nag mu ngi ko ubbee buntëb or jamono lépp, ne ko yonent bi aaye ak lan mooy maye yoor ak or jamono. Mu ne Abdullahi ibn Amr dafa wax ne dañoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man dama wax ne dama gëñ ne dana or bëccëg yépp te damay dundal guddi yépp feeg maa ngi dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko: yaa wax loolu? Mu ne ko: waaw, maa ngi gëñ ci sama ndey ak sama baay, maa ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: munuloo ko, del or ay bés di dagg ay bés, del nelaw ab xaaj di dundal ab xaaj, o weer wu ne daal or ci 3 fan nga am ci ñett yu nekk nga am ci 10, muy tombeek muy yooli 30. Loolu mel na ni or jamono yépp. Mu ne ko: man mën naa lu gën loolu. Yonent bi ne ko: ooral bés dagg ñaari bés. Mu ne: mën naa lu gën loolu. Yonent bi ne ko: ooral bés dagg bés. Loolu mooy koor ak Daawuda te moo gën ci koor. Mu ne: mën naa lu gën loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: lu gën loolu munta nekk. Wax nañ ne baayam Amr ibn al-Aas yi moom moo ko ki nga xam ne moo ko tawatal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
باب حق في الصوم. رواه أبو جحيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا عمرو بن علي أخبرنا أبو عاصم عن ابن جريج سمعت عطاء أن أبا العباس الشاعر أخبره أنه سمع عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم أني أصوم الصوم وأصلي الليل، فإما أرسل إلي وإما لقيته فقال: ألم أخبر أنك تصوم ولا تفطر وتصلي؟ فصم وأفطر وقم ونم، فإن لعينك عليك حظا وإن لنفسك وأهلك عليك حظا. قال: إني لأقوى لذلك. فصم صيام داود عليه السلام. قال: وكيف؟ قال: كان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى. قال: من لي بهذه يا نبي الله؟ قال عطاء: لا أدري كيف ذكر صيام الأبد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا صام من صام الأبد مرتين.
Ba tey xadis ji la buntalaat ci buntëb sa jabar, sa ñooñ am nañ ci yow xaq, waaye yokku na ay maana ndax indi na ci ne Daawuda nim daan xooree tax na bu dajee ak ay nooni du daw, maanaam kooram gi daanu ko lompañ loo, daanu ko néewloo doole. Yokku na ci tim li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa saama man saamal abad, ne Abul Abbas shaa'ir wax na ne bu ko tuddee ci beneen riwaaya bi dana ci teg ne kaana laa yuttahamu fi xadiisihi, ndax di jàpp ne woykat yi dañoo bëri mbenke njenke, bëri li ñuy dugg ci ay wax di xaabaabal, waaye moo tax mu teg ci ne ànd ak loolu yëpp waxkati dëgg du wax lu may lu am. Mu ne Abdullah ibn Omar dafa wax ne dafa àgg ci yonent bi ne man damay tegtaleeg ay koor.
Di julli guddi, maanaam tegtale ay koor bokk teg comme tegtale koor bu mu yonent bi nga xam ne dana koor di dagg, waaye moom daf daan oor te du dagg. Di julli guddi it jublu ci julli ab xaaj ci guddi, waaye daf daan dundal guddi yëpp. Benn mu ne benn dañoo yónnee ci man wala dama dajeeg moom, waaye xam nga hadis jëpp passé wala ji ñëw dana wax yonent bi moo ñëw këram ne ko ndax waxuñ ma ne da ngay xoor te doo dagg, di julli maanaam te doo nelaw, waaye del oor di dagg, del dundal ab xaaj ci guddi di nelaw ab xaaj, ndax say bët am na ci yow xaq, sa jëmm ji am na ci yow xaq, sa njaboot am nañ ci yow xaq. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam man gën naa dëgër loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ooral koor ak Daawuda. Mu ne luy koor ak Daawuda? Yonent bi ne ko daf daan oor bés di dagg bés, waaye daanu daw bu dajeeg noon yi, bu maanaam du ko néewal doole ba tere koo def farataam. Mu ne nu may def ba am loolu, maanaam luy koor ak Daawuda? Xataane xaw ma nu mu def ba tudd oor ak jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa saama man saamal abad. Firikat yi dañuy wax ne ndax loolu ñaan la? Bu fekkee ñaan la, kon kenn gënta perte koo xam ne yonent bi moo wax ne Yàlla bum xoor, maanaam xooram gi amut. Wala laa saama man saamal abad du ñaan, waaye xabaar la. Dafa mel ni rek dafa wax ne kuy oor jamono yépp daal yow kooku ooruloo sax. Seydina Omar dafa am kuñ ko mas a wax ne ko dafay oor jamono yépp bañ a dagg. Seydina Omar ñëw ba gis ko ne ko kul yaa dahri, lekkal yow mi nga xam ne dangaa bu wax ne jamono yëpp danga koy oor, dóor ko lerawam gi. Moo tax dañ wax ne bu fekkee ne oor bañ a dagg dana tax nit ki mu tëlale ko ay farata, boobaa ooram googu dafay mujj nekk sax xaram. Bu fekkee nag daf koy tëleloo def li nga xam ne nii moo gën a xeey, boobaa dafay nekk loo xam ne luñ sib la. Sunna daal duut mooy oor rek bañ a dagg.
باب صوم يوم وإفطار يوم. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن مغيرة قال: سمعت مجاهدا عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صم من الشهر 3 أيام. قال: أطيق أكثر من ذلك. فما زال حتى قال: صم يوما وأفطر يوما. فقال: اقرأ القرآن في كل شهر. قال: إني أطيق أكثر. فما زال حتى قال: في ثلاث. باب صوم داود عليه السلام. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا حبيب بن أبي ثابت قال: سمعت أبا العباس المكي وكان شاعرا وكان لا يتهم في حديثه قال: سمعت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنك لتصوم الدهر وتقوم الليل. فقلت: نعم. قال: إنك إذا فعلت ذلك هجمت له العين.
Hajamat.
هجمت له العين ونفهت له النفس. لا صام من صام الدهر، صوم 3 أيام صوم الدهر كله. قلت: فإني أطيق أكثر من ذلك. قال: فصم صوم داود عليه السلام، كان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى. حدثنا إسحاق بن شاهين الواسطي حدثنا خالد بن عبد الله عن خالد الحذاء عن أبي قلابة قال: أخبرني أبو المليح قال: دخلت مع أبيك على
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaat yi.
Yal na ñu Yàlla baal suñuy bàkkaar.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
Yal na ñu Yàlla jotal suñuy mébét.
KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.